Bismillahi irrahmani irrahim. Wasalaatu wasalaamu ala ashraf almursalin sayidina wa mawlana Muhammad ibni Abdillahi wa ala alihi wa sahbihi wa xayri xadimihi. Rabbi ishrah li sadri wa yassir li amri waxlul uqdata min lisaani yafqahu qawli wajcal kalaami rasidan wa murshidan wa fikrati nawwir wa qalbi arshida. Mbokki taalibe yi, maa ngi leen di nuyu bu baax, di leen siyaara, di amaan mbégte ci jataay bi te ci sant Yàlla bu baax a baax a baax, ñaan Yàlla mu nangul ñu ko. Ginnaaw loolu, noo ngi tolloon ci buntu bi nga xam ne moo aju ci wàllu koor, nga xam ne dafa wax ne laqad amara cheikhul xadimu jamia al muridina bil muxaafadati ala siyaam fi shahr ramadan wa addada afdaal alsawmi wa ujurahu almutadaa'ifa kama xattahum ala siyaami almandubi fi bacdi ayaami sana wa shuhuriha. Wa qaala fi sha'ni siyaam: amma siyaamu fa huwa min afdali ma talabta mardatan bihi wa nicama, li anna fi ljannati baaban laa yaqib fihi siwa ahli siyaami faxtashib. Wa qaala aydan: faaza allazina xaafadu ala siyaam shahrin bihi uxliqa baabun lil iyaam, abwaabu jannaati naimi futixat lissaa'imiina waljamiicu nfataxat, shakartum Allaha ala shahri siyaam satadxuluuna jannatan duna iyaam. Mu wax ne sëriñ bi, sëriñ mag bi, dafa fonkoon koor, dafa fonkoon koor lool, taxoon mu doon ko soññee, doon ci soññee, doon ko digle itam. Bu weeru koor masa agsi, dafay soññee bu baax ci ñu woor ko. Wax na itam ngëneeli koor, wax ci yu bare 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 itam ci yool yi nga xam ne moo ci ne ak tuyaaba ji ak niñ ko war a defee, ak koor gi am njariñ ak gi nga xam ne xëy na am na sikk. Yooyu yëpp sëñ bi leer na ko ci mbindam. Sëñ Tuubaa, ni ko sëñ bi waxee rek, saa yu Cheikh Mouhamadul Bachir wax na ne bu koor masa jub, bu ñu àggee ci weeru Saabaan, muy weeru baraxlu, ci lay tàmbalee ñaaxe ak di soññee ci koor. Sëñ Bachir wax na ne bu baraxlu ñëwee, yu shaddidu fil mawaa'idi, te tam day yokk lim doon waare. Am sëñ bi daan na def saa yu jullee ci jàkka ji waxtu juróom yi, léeg-léeg dana jàpp benn waxtu woo xam ne bu jullee dana fa toog waxtaan ak nit ñi. Loolu daana ko def lu bari. Loolu nag waxtu wu ne la daa doon, waxtu wu ne la daa doon. Mën naa doon ginnaaw fajar, mën naa doon ginnaaw gee, mën naa doon ginnaaw timis, mën naa doon ginnaaw takkusaan wala tisbaar. Maanaam buur jullee ci jàkka ji ba noppi, ba def li muy def ba noppi, léeg-léeg daana jànglu xasida wala alxuraan, soññee ci. Loolu daana ko def moom. Soññee yooyu nag, sëñ Basiru daa wax ne bu koor masa jub si, buñ tolla ci baraxlu, da koy yokk di baamu, dégg nga, ñaax gi muy ñaax nit ñi ak moytu loo leen am po. Sëñ Tuubaa ko bañoon am po la, waaw. Daan leen waaj loo itam ne ngeen waaj weer wu tet wi. Loolu moom bu Ramadan jub see da ci daa def ay jataay yu bare bare. Sëñ Basiru sax leeral na benn ci jataay yooyu lu ci sëñ bi wax. Ndax wax ne sëñ bi am na jataay boo xam ne da ca wax ne da leen ma boo xam ne da leen daa wax ne na ngeen doomoo ala tafaqudi qulubikum wa xabsi jawaarixikum, fa inna al aduwa qad alima biqtiraabi xabsihi, liannahu yuxbasu ida daxala alshahru, fa huwa yaxrisu kulla alxirsi ala an yufsida alaykum diinakum wa an yabzura fi qulubikum budurahu litanmuwa fiha fala tatamakkanu min maxwiha wa istisaaliha, li tasfuwa al afidatu wa tasluxa li waaridaati almawaahibi. Dara wax ne na ngeen sax ci nemm ko seen xol. Sëñ Tuubaa moom la mel ni ku gën a yitteel mooy xol, xolu murit bi. Dara wax ne ngeen nemm ko seen xol bu weer wi jub, te seen cër yi itam ngeen téye ko bu baax, te xam ne noonu Yàlla bi mooy Iblis, xam na ne bu koor ñëwee dañ koy jéng, dootu mën a tey yëngatu, dootu mën a tey yàqal kenn. Xam gi mu xam nag ne bu koor ñëwee dañ koy jéng, moo tax yitteem mooy fexe ba am lu mu nen bu mu nen ci seen biir xol, bàyyi ko fa, nga xam ne bu ngeen duggee ci weer yi nen ba toskan, Maanaam nen ba jur nen ba, dégg nga am la ca nekkoon génn. Bu ko defee moom bu leen mënta yàqal ci koor gi, fekk lam defoon moom ca seen xol ca jëkk koor gi def moom moo leen di yàqal ci biir koor. Lu am solo la sëñ bi wax foofu. Waaw, moo tax mu ne na ngeen ko fuglu, ndax loolu yi kat muy def ci xol yi, bu ko ci defee kat fala tatamakkanu min maxwiha wa istisaaliha, du ngeen ko mën a te dindi. Te ba maanaam xam nga nit ki bu fekkee ne koor ñëw na, ni ko yonent bi sallallahu alayhi wa sallam waxee, isa jaa ramadan suffidati shayatin, suffidati shayatin. Ay xadis yu bare bari ñëw na, mooy bu weeru koor ñëwee yonent bi daa wax ne dañuy jéng seytaane. Isa jaa ramadan futixat abwaabul jannati wa xulliqat abwaabu naari wa suffidati shayatin. Loolu la yonent bi sallallahu alayhi wa sallam wax. Ay riwaayaat yu bare bari la, moo da wax ne bu weeru koor ñëwee dañuy ubbi bunti àjjana, tëj bunti sawara, jéng seytaane yi. Sëñ Tuubaa nag daa leen wax ne seytaane moom nag ginnaaw xam na ne weer wi dañ ko tëj, moom yitteem mooy seen xol yi mu am lu mu ci def, ay nen bu mu ci nen boo xam ne moom buñ ko jéngee it nen ba moom dana jëf-jëfam. Ni mu koy jëfee mooy yow bu fi seytaane buñ ko téye itam sa bakkanang fi, sa bakkanang fi. Dina weeru koor dangay gis ñoo xam ni jéng nañ seytaane waaye teew du leen gën, dañuy gën a mën a mooy Yàlla. Lii sëñ bi wax nag donc mooy mbir mi, mooy ñoom seytaan defoon na seen xol, seen xel ak seen xol mbir moo xam ni biñ duggee ci biir weeru koor loolee moo dugg ci seen bakkan, seen bakkan man leen ñuy def mooy Yàlla yoo xam ni dawuñu ko def sax ci bu koor amut. Ne am na ñoo xam ni koor la ñu gën a mën a mooy Yàlla, ndax guddi gi bu dee fii moom li xew moom mooy guddi gi dañ koy fanaanee xoole, bu bëccëgee nga yenn koo nelaw. Loolu moom mooy yow Yàlla da laa woorloo bëccëg bi nga wëlbati ko muy, maanaam nga wëlbati guddi gi muy bëccëg rek, fexe ba yow lu xorom la di def. Waaw, Sëñ Tuubaa wax ne loolu li sikk si dëgg-dëgg mooy seen xol du set, maanaam bu ko seytaane xasee def seen xol du set biir weeru koor gi. Maanaam bu ngeen fexee nag ba fugloonte seytaane ba defu dara seen xol, tas li tasfu wal afidatu wa tasluxa li waaridaatil mawaahibi, maanaam xol yi day set te boo lépp gépp leer wala lépp bépp secret bu bàyyi ko ci Yàlla day mën a daal di rot ci sa xol. Xam nga xol yi moom dañuy wax ne mi ngi mel ne seetu rek, seetu faw dara tàmpe ci, boo ko jëmalee ci Yàlla, Yàlla rek moo cay tàmpe ak leeru suñu borom tabaaraka wa taala. Boo ko jëmalee ci àdduna seex ak yi nag ak mbiri àdduna yi nii, yooyu rek moo ci ne ci xol. Moo tax sëñ bi daa wax ne na ngeen setal xol yi, raxas ko, moytu seytaan def ci dara, ndax loolu mooy tax waaridaatul mawaahib, maanaam waaridaat may Yàlla yi nga xam ne mooy rot toujours, am na luy rote fa suñu borom moom di wàcc ci jaam yi, ñu yëg ko ak ñu yëguñu ko. Yooyu rot nag du rot ci xol bu taq moom, du rot ci xol bu lëndëm, du rot ci xol boo xam ne seytaane ko dëkk itam. Xol bu set rek, bu laab, boo xam ne borom dafay fuglu Yàlla di ko bàyyi xel, kookee rek la Yàlla y rotal moom, loole la rot ci moom. Sëñ bi teg ci ne fa inna abwaaba samawati tabqa maftuxatan alchahra kullahu li tartafia al adiyatu wa tanzil al ijabat. Sëñ bi wax ne na ngeen xam ne weeru koor day su ñëwee bunti asamaan dañ koy ubbi, ñaan goo ñaan rek day yéeg, waaw, dem fa suñ borom, fa saasa itam ñu indil la tontu la, maanaam nongu ga daal di wàcc, maanaam su ñaan gi yéegee rek nongu gi wàcc. Noonu la sun borom doxalee jaam ñi ba weer wi jeex. Mooy ilayhi yasaadul kalimu tayyib, mooy waxee rek dem na, malayka yóbbu nañ ko. Moo tax mu leen daan wax neen ku bàyyi xel weer wu am solo la. Alxadara alxadara min al aduw, loolu la Sëñ Tuubaa daan neen moytu bu baax noonu Yàlla bi. Noonu Yàlla boobu nag moom képp ku taxaw moo la téye. Danaa wax keroog yaakaar naa wax naa ko jotaay bi, Sëñ Tuubaa ci mujj waxoon na ne na ngeen xam ne Iblis jéng ba dañ na. Bi muy dem ci géej gi dafa ñaanoon suñ borom da ko jéngaloon ba mënta yàq dara, waaye ay ci mujj gi dafa wax ne ngeen xam ne jéng ba dañ na. Jéng ba dañ na mooy yàq gi nekk ci àdduna bi rek, yàq gi nekk ci àdduna bi nga xam ne seytaane kese moo ko yàq. Mboolem koo gis muy yàqit xamal ne Iblis a ko ngemm, mooy sotti ci xelam xalaat yi nga xam ne mooy jur yàq boobu. Kii nañ ko génne, léegi ko nañ ko génne. Mi ngoog, moo tax ku mat a moytu la Iblis moom.
Waru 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 baaxul. Seytaane moom daa bari pexe, mooy fu mu la dikkee boo lànkee mu dikkale fa ci des. Seytaane moom yitte mooy na nga mooy Yàlla, moom du insisté. Dañuy wax ne bakkan, nit Yàlla dañuy wax ne bakkan moom mooy taxaw temm ci ne faw nga def nangam ci ak mooy Yàlla wala bànneexi bakkan. Waaye iblis moom ak seytaane ñoom moom duñ insisté, ñoom seen yitte mooy na nga def mooy Yàlla rek. Da lay wax ne bul julli, soo demee nag ba lànk ba am yitte julli, mu ne la léegi nag gaawal ko. Boo lànkee nag bañ koo gaawal, xanaa di julli ni nga mane, mu bëgg a dugal nag ne la ah yow kat ni ngay jullee gaa yi mënuñu ko, yow kat yaa daqee julli gaa ñi. Bu ko dee ngir nga yëg sa bopp moom loo bunt boo tëj rek moom foofu danaa de baax na, waaye boo deful lii defal la ci des. Waaw, boo mënta ngistal na nga yëg sa bopp ci na nga naw sa bopp. Boo ko mënul na nga aleykum salaam, na nga rëy wala nga yëg sa bopp. Boo ko mënul na nga sàcc, boo ko mënul naanal ci sàngara si, boo ko mënul na nga xool lu xaraam. Noonu lay toppee moom mooy Yàlla comme lu def loo boo lankee mu ne waaw defal gi jël. Sëñ Tuubaa nag moo tax bu weeru koor masaa jot day soññee bu baax ci ñu fuglu noonu Yàlla boobu. Dara wax ne fa innahu musrifun ala qulubikum yataraqabu gafalaatiha li yulqi fiha bidra radailihi. Dara wax ne seytaane weeru barax lu yitteem mooy xool seen xol rek, fu ngeen sàggane rek ci fàttaliku Yàlla. Xam nga Yàlla moom li fekk yaa ngi koy tudd wala nga koy fàttaliku wala nga nekk ci biir lu demee noonu, yaa ngi jàngal Alxuraan wala ngay jàng xasida wala ngay def ak tudd Yàlla wala ngay nekk ci jàng jotaay bu xam-xam wala yu dem yooyu yëpp, seytaan du am ci yow yoon. Waaye soo xawee sàggan ci yooyu rek nekk ci yeneen rek ne mu daal di def ci sa xol, maanaam mu nen ci jiw woowu mu daal ko fi ji. Aw jiw la woo xam nee na bu ko fa jiyee biir koor lay meññ, ndax biir koor dañ koy téye moom. Wax ju am solo waaw sëñ Basiru moo ko nettali ci Minanu Baaxil Xadim ne sëñ bi koor gi bu ma saa jóg noonu lay dàggee mboolem taalibe yi. Kon loolu mooy firndeel lii sëñ bi wax fii rek ci li njëkk a wax ne sëñ bi ku fonkoon weeru koor la te daa ko digle. Te itam sëñ Basiru wax na ne bu koor masaa ñëw mbooleem ku nekk ak moom ci ñi daa tërbiya, ñi daa xam nga daa am ñoo xam ne moom wàcc na leen bu yàgg moom léeg-léeg ñu siyaar si, waaye ñim ñooñu moom taxut muy wax, waaye ñi wax mooy ñi nekk ak moom mu leen tërbiya, mooy ahlu tërbiyatihil xaasa, nga xam ne sëñ Basiru léeg-léeg noonu la koy tudde wala sëñ Mat Lamin. Ñim daa tërbiya daw leen may jàmm ci weeru koor. Xëy na lu dul weeru koor daana leen tënk ci ay jaamu Yàlla ak tudd Yàlla ak mbir yu bare bari yoo xam ne daanaka duñ noppalu, waaye nag bu dee weeru koor ci la raw. Nee na waxtu woon nee na ñu ngi jàng Alxuraan, ndax daa amoon daara kamil boo xam ne jàng Alxuraan rek mooy seen yitte. Ñiy jàng Alxuraan da leen di digal luñ daa jàng dañ ko yokk ci biir weeru koor. Nekk noonu ñi nga xam ne liggéey ak toppatoo ay xéewal yuñ jox gan ñeeg ñi ci kër gi ak mboolem ñi yewwoo ci kër gi, ñooñu itam duñ daa def dañ ko yokk. Dégg nga jataay yi mu daa defee da ko yokk ci biir weeru koor, da koy yokk ci biir weeru koor. Nga xam ne nee na weeru koor moom kenn du nekk ak sëñ bi di amuk jot, di amuk jot. Waaw, mi ngoog. Kon loolu yi mooy sëriñ bi li mu fonke woon weeru koor. Sëñ Basiru leer na ci lu bare bare, wax na biir weeru koor kenn ku ne na muy jëflanteeg ñoom. Wax na ne ñi nga xam ne ñoo fay, xam nga weeru koor dara bari gan itam. Suñ tubaab mujj na weeru koor moom dañu moo ko màggal duñ sore, day bari gan lool njaareem ci mujjam. Boo moo tax waxtu wu ne dañ daa defari xéewal. Sëñ Basiru nee na wa quduuru shaayi wal qahwati mansubatun laa taxmudu niiraanuha maa lam yaxrumi taamu min alfajri. Maanaam ay attaaya rek ak ay café yooyu ay cin lañ ko daa def yoo xam ni waxtu wu ne ñu ngi koy taal, saa yuñ ko xellee ba mu jeex ñu taalaat beneen. Nga xam moo tax xam ne guddi gi lañ daa jox café moom kenn xamu nu mu toll, lañ daa jox attaaya kenn xamu nu mu toll. Waaw, nee na itam noonu la daa joxe bernde yi moom, nga xam ne daanaka ndog yi ñu daa joxe, xëy na ndog yi murid yi def dama yaakaar ne foofee rek la war a bàyyi ko. Ndog yooyu dawul dakk waxtu wu ne xeetu xéewal gu ne sëñ Basiru tudd na ay xéewal sax, nee na ay xeetu cereeg ceeb ak tàndarma ak suukar yooyu yëpp sëñ Basiru tudd na ko ne dañ ko daa joxe. Waaw, wax ne ay téeméer itam mi aat Ci ay nit, ay téeméeri téeméeri nit ñoo daa seq xewal yooyu. Bu dee nag dog moom, jox nit mu dog moom, loolu moom sëñ Basiru daa wax ni loolu moom amu ci woon ab dayo. Mooy xaddis wala xaraja, noonu la ko waxee. Ni arab di wax mooy mbir moo xam dafa rëy wala mu baree bari, arab bi dañuy wax ne loolu moom nu la neex mën nga ko cee wax ci melal ko, moom doo ca am bakkaar ci rëyaay ba. Loolu la wax ne amma siqaayatul futuri kulla laylatin fa xaddis anha wala xaraja. Tumlaw axwaadun azimatun min aladi sharaabi. Waaw, maanaam ay mbana yu mag daal lañ daa duy ba mu fees del, te ñëpp a ci yem, ki doon taalibeek ki doonu taalibeek ñëpp ñoo ci yem. Mi nga kon nag sëñ bi noonu moo doon aw doxalinam ci weeru koor. Biir weeru koor it wax nañ ne foo ko mës a gis day bëgg, du tëju, maanaam tëju bi da koy wàññi, maanaam lim daa tëju nit ñi, lim daa tëju nit ñi xëy na ci yeneen leneen lu dul weeru koor, waaye biir weeru koor moom nee na li ko nit ñi gis day gën a bari, maanaam waxtu yi muy ubbi day gën a bari. Waaye waxtu ne itam mi ngi joxe ay xéwal, maanaam weeru koor moom li ëpp ci lim doon def moom sëñ bi mooy joxe ay xéewal ak jàng alxuraan, waaw, ak def ay xasida sant ak yu demee noonu, waaw. Biir weeru koor sax day gën a am jàmm. Dina wax na ne biir weeru koor du ci maanaam lu waay def lu doy waar du la gëdd, du la kii. Sëñ bi nag ku baaxoon la kii, waaye ñim daa tërbiye mu amoon na tàngoor wu mu leen daa wan woo xam ne ñoom rek ko xamoon ci moom. Waaye tàngoor woowu nag bu biir weeru koor ñëwee day làqu, day su ko gisati ci moom, waaw. Waaye nag du nangu kenn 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 nekk ci mbirum àdduna itam ci biir weeru koor. Yaa bëgg ñëpp yittewoo jàng alxuraan. Boo jàngul alxuraan nga nekk ci liggéey bi nga xam ne mooy xéwal yi ñuy toppatoo, boo ci nekkul nga nekk ca sikkar sa wala ca jàngum xasida ma wala ci yu demee noonu. Waaye toog loxoy neen moom loolu daw ko nangu kenn nekk ak moom ci biir weeru koor di ko def, waaw. Mi ngoog kon loolu moo doon doxinu sëriñ bi. Weeru koor itam bokk na ci lu sëñ bi fonkoon lool, mooy guddi yëpp la daa dundal ba fajar. Amu ci guddi goo xam dañ ko daa nelaw moom, guddi yëpp da ko daa dundal. Moom ci moom moo daa naafila, maanaam fu ne dañ fa amoon kuy naafila. Ci jàkka ji mag ji dafa wutoon ku fay naafila, moom ci moom nag muy naafilaal waa këram ci jàkkaam ji ci këram, nga xam ne boo demee ca njaareem mooy ja nekk ca biir kër ga. Waaye wax na ne booba daanaka soxna yi rek ñoo fa daa, soxna waa këram soxna yi rek ñoo fa daa jullee. Mu julleek ñoom fukki rakka ak ñett. Daa mel du safa wetar itam, du safa wetar, maanaam fukki rakka ak ñaar boog wala fukki rakka kese rek, du safa, du ca boole safa ak wetar. Su ko dee dugg ci biir nag àggalee jaamu yàlla, waaw, noonu la ko daa defee. Mi nga kon loolu mooy gàttaluk sëriñ bi moom ni mu daa dundale weeru koor. Bokk na ci li mu fonkoon itam te yittewoo ko lool mooy li ñuy wax naafila yi weeru koor yi. Loolu lu mu fonkoon la. Fi mu ne balaa weeru koor a ñëw la daa wut lijjanti ku mën alxuraan, man ahkaami tajwid, mën a dabt ak itqaan ak ijaada tajwid, yooyu yëpp da ko daa seetlu. Kii jàng moom du jegeen ku jug rek naafilaal ko. Naafila yu gaaw yi xew nii loolu léegi la xew rek, waaye sëñ moom dawut, moom ko daa naafilaal ci njaareem kum daa tànn lay doon, waaw. Te kooku itam wax nañ ne ki ko daa naafilal mooy Abdullah ibnu ay nga xam ne moom ci ulumul quran da caa géeju, am na taalif yu bari sax yum ci taalif yu am solo ci ulumul quran. Moom daa géeju woon ci xam-xami dégg nga alquranul karim ak tajwid ahkaam ak mboolem ulumul quran nag da ci def ay taalif yu bari bari. Kooku la sëñ bi daa jiitaloo. Bi mu faatoo la doom yi baayam bu ndaw ku ñu wax sajjaat moom it di jiite, moom jiite na ba ci ginnaaw sëñ bi sax. Waaye ñooñu sëñ bi da leen daa nemmiku. Wax nañ ne itam bis bu koor gi tàmbalee daa def guddi gu ne dana leen yónnee ci xéewal loo xam ne ñoom mën nañ ci àdduna at moom.
Loolu bi seet la koy def ba keroog koor gi jeex. Bu jeexee itam mu yónnee leen loo xam ni moom du jeex moom ci at mi ci ay xéewal, ndax waxtu wu ne rek day yónnee moom sëriñ bi di leen ko yónnee ay xéewal. Kon loolu mooy gàttalu sëñ bi ni mu fonke koor. Bu dee ci mbindam itam wax na ci lu bare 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 loo xam doy na ci rek bayit yi sëñ bi indi fii, te mooy ama siyaamu fa huwa min afdali ma talabta mardatan bihi wa niama. Mooy koor li ngay wute ngërëmul Yàlla amul lu ko ci ëpp solo, li ngay wute ngërëmul Yàlla amul lu ci ëpp solo koor. Ndax koor dafa am secret bu ci ne, te mooy sunu boroom dafa àgg ci wax ne moom koor maa ko moom. Maanaam yeneen jaamu Yàlla yépp xëy na malayka yi ñoo koy lijjanti, xool na mu war a toll ñu bindal la ko, waaye koor moom du kenn mënu koo bind. Ñoom xamuñu dayo bi ak li nga ci war a am, Yàlla rek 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 moo ko xam. Moo tax Yàlla kese kese moo koy fay. Asawmu lii wa ana ajzi bihi. Am na xadis yu ci rot yoo xam ne yu bare bare la, yoo xam ni sax liñ ciy wax léeg-léeg ci xeeti ngëneel day jéggi dayoo. Ci misaal, mën naa cee jël misaal rek. Mën naa cee jël misaal lu mel ne xadis bi Abu Ya'la nettali ak Tabaraani, mu wax ne law anna rajulan saama yawman tatawwuan summa utiya mil al ardi dahaban lam yastawfi thawaabahu duna yawmi alxisaab. Mi ngoog, mooy bu fekkoon waa ji benn waay dafa woor bis boo xam ne ko, maanaam woor koo xam ne wooru ngàtt nga, li ñuy wax wooru ngàtt nga fii, nga xam ne dafa coobare wu rek woor ko. Léegi nag lañ ko ciy fayee, su fekkoon ne dañoo jël mbooleem suuf si yépp lu ñu toll ci alal jox ko ko, neen du dab yool bi mu ci am ci benn bis bi rek. Moo boo gisee kon lii sëñ bi wax ne koor min afdali ma talabta mardatan bihi wa ni'ama, mooy li ëpp solo ci li nit ñi wute ngërëmul Yàlla. Hadis bi mën na ko firndeel. Ginnaaw yow benn bisub kooru ngatt nga rek la la ci Yàlla yi fayee, buñ daj doon suuf si de, suuf si nu nekk lépp mu doon or ak alal, ñu bëgg la ko jox ngir maanaam mu ngir xaymaa ko yool bi nga ci am, waa loolu suuf si yëpp dana ci dugg ci alal ba noppi yool ba des, ma tuyaaba ji des, ma tuyaaba ji Yàlla kese moo xam. Moo tax suñu borom wax ne asawmu lii wa ana ajzi bihi, maanaam Yàlla wax ne foofu koor maa ko moom te man rek maa koy fay, man rek maa koy fay. Moo tax foofu Yàlla dugalu fi malayka yi. Loolu xadis yu bare ba rot na ci yu deme noonu. Waaw, mas na ci wax, mas na am na benn xadis boo xam ni Imaamu Nasaayi moo ko nettali, boo xam ne dafa wax ne Abu Umamata radiyallahu anhu moo wax ne dama mas a wax yonente bi ne ko mur nii bi amal, mooy dama bëgg nga digal ma jëf ju baax joo xam ne dama koy def. Ne yonente bi ne ma alayka bi sawmi, dénk naa la del woor, fa innahu laa idla lahu, koor dara melut ni moom. Nee na ma ne ko yaa rasulallahi mur nii bi amal, ma waxaat ko ne ko digalaat ma, ndax xam nga koor moom xëy na daa woyof ci moom, moom ginnaaw xëy na daana woor, mu ne ko dama bëgg nga digalaat ma jeneen jëf. Yonente bi tegaat waxaat ko ne ko alayka bi sawmi fa innahu laa idla lahu, maa ngi li dénk woor, ngay woor, ndax koor moom dara yëmut ni, dara yëmut ak moom, dara melut ni moom. Nee na ma waxaat ko ñetteel bi yoon ne ko digalaat ma nag leneen loo xam ne dama koy boole koor gi, mu ne ma yemal ci koor, ndax koor laa misla lahu. Ñetteel bi loolu la ko jox. Xadis boobu da ngay gis ne kon koor xam nga daa am yu bare bare nit ñi dañ ko woyofal, fi ne jàngal Alxuraan ak woor ak yooyu, rëyaay bi moom Yàlla kese kese moo ko xam. Waaye noonu suñu classe gi ak nit ñu bare bare dañuy bëgg ab sëriñ wala dangay bëgg laaj ko beneen secret wala bu la joxoon yeneen i baat wala yeneen nangam, nga xam da nga jàpp ne yooyu moo ëpp solo, fekk yooyu bokkut ak dara. Am na nit jëmm ji ma sa ñëw Sëñ Tuubaa wax nañ ne ko man de dama a bokk ci tarixa, xëy na daa bëggoon a jébbalu. Net li bi siiw na, dama xamul nag fu wér gi toll net li moom. Waaw, Ne sëñ bi wax sëñ bi ne ko dama bëgg a jëbbal, waaye tarixa bi ma bokk daal mooy ñu ma siyaar ma ñëw ak yu dema noonu daal. Sëñ bi xamal ko ne ko mokkal nga jàng nga alxuraan, daal ne ko ubbil kaamil, yaakaar naa la ko wax, waaye lu mën a xew dana ko da ko jàngaloo aaya bi jëkk ci suratul mulk: tabaraka alladi bi yadihi al mulk wa huwa ala kulli shay'in qadir alladi xalaqa al mawta wal xayaata liyabluwakum ayyukum ahsanu amalan. Ba mu ko jàngee ba àggal, mu ne ko aaya boobu de, Sëñ Tuubaa ne ko aaya boobu de, wird yi ci kaw suuf yëpp buñ leen dajale woon ak tudd yàlla yi ci des yëpp, azkar yëpp buñ leen dajale woon, aaya boobu moo leen faw xam, moo leen ëpp daraja fuuf, féete leen kaw. Nga xam ne mbir léeg-léeg mën naa woyof nii te fekk ci la mbir ma ne mi ngi aj ci ni nga koy defee rek, mi ngi aj ci ni nga koy defee. Waaw, koor nuur na lu yomb, waaye nag koor dégg nga moom dëgg-dëgg yombut. Dinañ ñëw léegi incha allah. Sëñ bi wax na ko ci Masaalikul Jinaan, dëgg-dëgg koor moom yombut. Kon li sëñ bi wax nii ci ne koor moom moo ëpp, moo maanaam li ngay sàkkoo tuyaaba amul lu ko ci ëpp solo lool, ndax koor dafa bari xikma yu ci ne, dafa bari xikma yu ci ne lool. Bokk na ci mooy koor dafa am ruuxaaniya, dafa am ruuxaaniya mooy mbirum maanaam wàllu baatin, wàllu xol goo xam ni dara gënu ko gaaw. Koor ak masalan taxaw guddi, xiyaamu layli, ñaar yooyu dara gën leen gaaw ci dox jëm ci yàlla. Ndax koor moom day mbir moo xam ne tey xam nga ki woor mën naa làqutu xewlu, maanaam moo tax ngistal dañuy wax ne mënu cee dugg, ngistal mënu cee dugg moom koor, ndax waxtu wu ne mën ngaa làqutu def lu ne, même booy jàpp rek. Bu dee gone yi nga xam ne dañuy jàng woor te mënaguñ ko, ñoom bu ñuy jàpp foofu la ñuy naane naan ba seen xol sedd. Moo tax koor bokk na ci xikma yi mooy dafa nekk ittisaal billahi subhanahu wa taala da cee ne, te yàlla lépp lu lay booleeg moom, lépp loo xam ne lay may ittisaal billahi subhanahu wa taala, muy jokkoo ak suñu borom, lépp lu lay lëkkaleeg moom, loolee moom moo gaaw ci jural la li ñuy wax as-safaau al qalbi wal ixlaas. Yooyu yëpp xeet yooyu mbiri xol yooyu, loolu jaamu yàlla yi lay lëkkaleeg sa borom moo ci gën a gaaw. Waaw, day jaamu yàlla goo xam ne diggante jaam bi la ak boromam, nga xam ne ngistal ni ma ko waxee mënu cee dugg. Moo tax mu gaaw ci jur taqwa. Xam nga suñu borom ci ba muy wax aaya ba ko farataal, kutiba alaykum siyaam kama kutiba ala alladina min qablikum laallakum tattaquuna la wax. Maanaam koor li muy jur ci nit mooy taqwa, mooy ragal yàlla. Te taqwa mooy buntu ala inna awliya allahi laa xawfun alayhim wala hum yaxzanun alladina amanu wa kaanu yattaquuna la ci suñu borom wax tubaar. Maanaam taqwa bokk mooy màndargam wilaaya, wala yu waragalul yàlla loolu amul ci kaw, mosula am ci kaw suuf bokk. Moo tax koor day mbir moo xam ne diggante jaam bi la ak borom. Loolu bokk na ci xikma yi, benn la ci mooy suñu borom day wax ne as-sawmu lii wa ana ajzi bihi, wa ana ajzi bihi sax suufiyanke yi ñoom dañuy wax ne ana foofu mooy jëmmi suñu borom tabaaraka wa taala, mooy jazaa bi, mooy sa digg moom ratax nga neexoog moom, mu bëgg la, nga am lu dox sa diggante ak moom. Ana ajzi bihi mooy allahu huwa jazaau saimi. Waaye nag siyaam wax nañ ne ay ñetti xeet la, ni ko Imaamul Xasaali waxee: siyaamul amma ammati ak siyaamu xaasa ak siyaamu xaasatul xaasa. Siyaamul amma mooy suñu classe bi nga xam ne dañuy fexe bañ a lekk, bañ a naan rek, ak bañ a def luy dog koor ci bëccëg bi. Xaasa nag mooy ñi nga xam ne seen cër moom la ñuy téye ba fexe ba seeni cër ñoom ñooy woor. Siyaamul amma mooy suñu classe bi nga xam ne dañuy fexe bañ a lekk rek, bañ a naan, bañ a def luy dog koor ci bëccëg bi. Xaasa nag mooy ñi nga xam ne seen cër yi ñooy woor moom, mooy sa bët bi day woor ci du xool mukk lu xaraam. Waaw, moo tax Sëñ Tuubaa ci njëlbeenu naaju xam nga dafa mel ne wax ne koor goo xam ni fan lañ koy doge mu yowmal xiyaam. Dama fàtte nu mu ko waxee ci njëlbeenu naaju xadaal xaaj. Waaw, yuftiru bil fadaili, waaw, yuftiru bil fadaili. Waaw, mi ngoog foofu diggante ba wax na ci bare bare ci koo xam dafa woor comme ni nga ko waxee nii, bàyyi mbooleem rasaayil yi, mooy sikk yeeg bon bon yeeg mbooleem mooy yàlla yeeg yooyu yëpp. Dégg nga kooku ak la muy doge mooy Alfadail mooy xéewal yeeg may Yàlla yeeg leer ko suñu borom yu deme noonu. Waaye yaakaar na wax na ci yeneen itam, mooy su kooru dëgg-dëgg daal moom, maanaam nit Yàlla yi moom, xam nga noonu suñu koor yi benn bis lay doon ak ñaar ak wenn weer. Ñee seen koor nag moom diirub jamono lay doon, ndax seen cër yi ñooy woor. Am na nag geneen koor nag goo xam ne moom la ko sali ne mooy kooru ko xaasatul xaasa moom, te mooy xol bi ci moom woor ci lu may Yàlla, nga xam ne lu dul Yàlla, dégg nga, lu toq ci xol bi googu boobu woor nag moom woor mooy jàpp, mooy bàyyi, dégg nga, bàyyi gi ngay bàyyi lekk ak naan, nga xam du ko dugal ci sa kii. Am na ñoo xam ne la ñuy wooree ci seen cër yi, nga xam ne duñ ci mooy Yàlla, duñ ci def mukk lu bon, duñ ci def mukk loo xam ne lu Yàlla aaye la. Waaye am na ñoo xam ne seen xol mooy woor, nga xam ne seen xol ci moom Yàlla da ci, maanaam lu dul Yàlla du ci toq, Yàlla kese moo ci toq ak lu aju ci Yàlla, mooy sëriñ bi ak yonente beek lislaam ak diine ak yu baax yi, waaye lu dul loolu du toq ci xolam nag yombut. Kon loolu benn la ci xikmay koor. Koor lu am ay xikma la. Beneen xikma bi mooy ñaareel xikma bi nga xam ne borom xam yi dañ ko jox, borom xam-xam yi dañ ko ci wax, mooy ne koor day defar jikko, day defar jikko. Dégg nga, xam nga doomu aadama bu lekkee ba suur moom ci la mbooleem yu maanaam cëram yeeg xol beeg bët yeeg yu bari dañuy yeewu ci moom. Dégg nga, moo tax yonent bi sallallahu alayhi wa sallam sax fi ne nit ki nga xam ne dafay njaalo, muy xale yi, xam nga waxoon na ne man istataa minkumul baata falyatazawwaj fa innahu agaddu lil basari wa ahsanu lil farji wa man lam yastati fa alayhi bisawmi, wa man lam yastati fa alayhi bisawmi fa innahu lahu wija. Yonent bi dara wax ne xale boo xam ne amagoo soxna, ku ci toll ci war am soxna da ngay wuti soxna, ndax moo lay mooy tax nga mooy Yàlla yu bari, dégg nga, dootoo ko defati. Ki nga xam ne amagul soxna xelam du féex dëgg-dëgg. Ki nga xam ne am na soxna nag yu bari xelam moom dootu ci xalaat moom, ñeneen la yitteel, waaye doon yitteem moom yeneen ay doon yitteem moom, nu muy lijjantee dépense ak nu muy fexe ba yor soxna sa, yooyu mooy doon yitteem, waaye mbir yi jigéen na yooyu moom dootu doon yitteem. Moo tax yonent bi wax ne ku mën a am soxna na nga wut soxna. Koo xam nag da nga koo mënta am moom, dégg nga, li ma lay dénk mooy del woor, del woor, ndax boo koy def, boo koy def mooy téye bànneex yooyu ba du jeex ko ci yow, ba du jeex ko ci yow. Parce que koor day téye xeeti bànneex yi, lu mel ne xool lu xaraam ak yi ni demee ak mboolem ya cay topp, loolu lépp la ko sëñ bi waaw. Loolu koor moo koy kii. Moo tax koor dafay defar jikko, defar jikko. Léegi la koor nekk loo xam ni ci nun, ni ma ko waxee rek, buntub noflaay la. Am na ñoo xam ne koor moom bu ñëwee moom ni ma ko waxee léegi, daanaka bëccëg moom yendoo nelaw lañ ko def, guddi gi ñuy fanaane ko xool. Te bu ñu doon fanaane xoolee ci lu baax sax mu baax, waaye ay seetaan ni film ak ay yu kenn xamul. Fii ma gis su gone yi danañ gis bëccëg koor gi dañuy yëngal ay yu kërëng kërëng yoo xam ne mooy lido yooyu ñuy def, nga xam ne waxtu nañu ngi koy yëngal. Nga xam ne yow boo doon li ñuy wax rey temps bi, maanaam boo doon rey temps bi ci lu baax sax mu baax, waaye da ngay fexe ba waxtu bi jàll ci anam goo xam ne du doon lu baax. Te jullit ñu njëkk ña ñooñu boo gisee mbooleem xeex yi taxawal lislaam yépp ci koor la amee, te dañuy boole woor ak xeex. Lu mel ni Badar. Badar mi ngi amoon ci 17 fan ci weeru koor, ci bisub ajjuma. Yonent bi alayhi salaatu salaam ak 300 jullit rek jàmmarloog 1000 nit, dégg nga, mooy ay yéefar yu jógoon Makka, te jullit ñi booba ñoo gañe 300 nit. Te xeex bu njëkk ba bokkut ak léegi. Xeex bu njëkk moom, xam nga léegi moom xeex ni ñuy xeexee da nga dugg ci sa biir char de combat di fital di tirer ay bal, nga xam ne bala ñu laa jekku kenn xamul dara. Bu njëkk nag moom da nga daa taxaw, kee taxaw, ngeen yor jaasi, mu yor jaasi, léeg-léeg mu caw la ko bi, léeg-léeg yow it nga caw ko. Te jullit ñi léeg-léeg kenn faatu, ñu xool ko gis lu mat 70 jam-jam ci yaram bi. Nga xam ne te jul ci lislaam fi ne sañoo arrière benn arrière, benn pas sañoo ko arrière ci ginnaaw. Boo ko defee loolu, maanaam suñu borom wax na ci alxuraan suratul anfal ne loolu daw ci xare lañ koy jàppe, maanaam sañoo ko, sañoo arrière moom ak lu metti metti.
Moo tax jullit ñu njëkk ñooñu nag moom, moo tax koo leen yemalal rek yaa ngi koy tooñ. Ñooña bokk mënuñoo bokk ñi ñun suñu classe bi nga xam ne mbir yi dafa neex léegi. Loo mën def ci jaamu Yàlla ci biir, dégg nga, maanaam jàmm nga koy def joo xam daanaka doo def dara, nekk sa néeg, dégg nga, boo dogee ndox naan ndox mu sedd. Ñoom nag ñoom yooyu yëpp dawuñu ko am. Gis nga lu mel ne fatxu Makka, loolu mi ngi ci biir weeru koor la amoon, ci 19 fan ci weeru koor, fatxu Makka ci atum juróom-ñetteel ma ci gàddaay yonte bi alayhi salaatu wasalaam. Ba ci ginnaaw yonente bi sax xeex yu bare bare, lu mel ne fatxul Andalus. Andalus mooy fii ñu wax Espagne tey ak Europe. Jullit ñi ubbi woon nañ ko ba nekk biir Europe, ba fi ñu Espagne fi ne boo demee yu bare bare jeexit di jullit ñaa ngi fa, ndax ñoo ko yilifoon. Waaye yaafusu jullit ñi moo jur ñu dàqewaat leen fa. Bañ fa nekkee dañoo mujj nekk di xewlu rek ak topp bànneexi àdduna yi, ba mujj nag ñu woyof, néew doole, tubaab yi génnewaat leen fa. Waaye bañ koy ubbi te ka jiite woon booba jullit ñi moo doon Taariq ibnu Ziyaad, wax na ne xeex ba biñ ko ubbee mi ngi amoon ci weeru koor ci atum 92 ci gàddaay Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Muy dem rek mawqiatu, maanaam am na xeex bu mag itam boo xam ne mi ngi amoon ci diggante frontière yi Portugal, ñu di ko wax mawqiatu Zalaqa lañ ko wax, ci diggante jaysul murabitin yi ak ñi ñu wax tubaab yi rek, firinje ñoom lañ ko daa wax bu njëkk, tubaab yi firinje lañ leen wax. Ñooñu xeex boobu ci weeru koor la amoon. Nekk noonu amoon na ci ñu tuddee almaxul. Maxul mooy ñu ay tataar. Tataar ay mooy ñu jógoon fële ci wetu Asi, nga xam ne jullit ñi dañoo ci jamono borom xam yu bare bare ci jullit ñi jamono yooyu dañoo jàpp ne booba sax ñooy yaa jooja ak maa jooja, ndax ay nit lañu gàtt yoo xam ne ak seen bët yooyu, te ñoom dañoo ñàkkoon yërmande. Daanaka boobu jullit, réew jullit ñëpp faagagaloon nañu ko. Dëkk bu ñu demee dañu rey góor ñëpp, jàpp jigéen ñëpp ay jàpp ba agsi Bagdad. Noonu lañ ko def. Maanaam ki jiite woon jullit ñi ci jamono yooyu, bañ agsee dañ koy dugal ci biiri si yàlla rek, lem ko di ko moxañ, di ko moxañ ba mu sedd guy. Tataar yooyu nag benn waay bu jàmbaar la suñu borom waajal, ñu di ko wax Sayfuddin Qutus, moo jiite woon boobu jullit ñi. Boobu Égypte rek moo dese woon, nga xam ne Syrie ak Saam ak yëpp boobu faagagal nañ ko. Boobu dañoo jóge Asie ni ñoom seen nit moo doon coloniser àdduna bépp, yilif àdduna sépp. Ñoo bëggoon bu ñu jeexalee jullit ñi dem Europe, waaye fu ñu mës a jaar nag moom mamaañe nañ ko, te amuñu yërmaane. Ñoom dañoo ñàkk yërmaane moom rey nit moom dara lañ ko defut muy ci ñoom. Ñooñee xeex biñ leen faate, bi leen taxawal, nga xam ne tey moo leen freiné booba ci jamonoy Mamalik yi ca Égypte, ci njiital ku ñuy wax Sayfuddin Qutus, mi ngi amoon ci weeru koor ci atum 658 ci hijriya, gàddaay Yonent bi sallallahu alayhi wasallam. Muy dem rek xeex yu mag yi nga xam ne moo libéré l'islam, nga xam ne l'islam ci la mooy waat boobu yëpp ci biir weeru koor lay doon. Waaw, kon koor maanaam ndax bu fi ne koor ci la jullit ñi gën a daa am seen maanawiyaat ci la gën a yëg, mooy ci lañ gën a daa am kattan, ci lañuy gën a am, dégg nga, xemmeem ci dee ci yoon Yàlla, yooyu yëpp ci la daa amee. Koor ñoom xeex ci koor moo leen gën a loon sax xeex ci lu dul koor. Wuuteeg loolu nun nga xam ne tey waxuma la xeex waaye liggéey rek bu xaw a di suuti tey moom kenn mun def nangatu ko, ko wax mu dama woor. Nit ki woore fii ñun fii ku woor moom daanaka du yëngal dara loo ñu ne tey kat dama woor. Loolu bokk na ci xikma yi wax naa ko, muy defar gi mu defar jikko. Waaye bokk na ci xikma yi itam mooy dafay jox nit ki wér-gu-yaram. Ndax xam nga dañuy wax ne mbàq gi nga xam ne moom lépp loo lekk fa lay daje, mu di ko moqar ñi ndànk ndànk ndànk. Fi daanaka lu mu ci moqar ñi bala maanaam du ko moqar ñi, waaye da koy dëbb ndànk ci dëbb dëbbin wu woyof nag ndànk ba mokk, mu doog koo jaarale ca li nga xam ne moo ci am solo, Yaram wi dunde ko dem ci deret ji ak kii la nga xam ne nag du lu baax, mu dajale ko ñu génne ko, muy tuur ndox yi ak yi ci des. Mbaq gi nag liggéey boobu muy liggéey, dañuy wax ne fii ne daanaka amatul noppalu, ndax yow boo xëyee suba da ngay ndekki, boo ndekkee mu nekk ci di ko liggéey balaa añ nga dugalaat leneen. Bu añ jotee li nga añ moom, xam nga añ bi day bari, bala mu ko liggéey ba àggal fi ne guddi dana jot, nga xewluwaat geneen xewlu goo xam ne moom it guddi gi ci lay fanaan di ko liggéey. Mi nga xam ne mbaq gi du noppalu, te lépp machine bu du noppalu fi ne day gaaw a yàqu. Fi ne tey suñ machine yi rek, appareil yi boo xam da nga koy taal toujours toujours, gis nga day gaaw a yàqu. Rajo boo xam ne du fay mukk, da ngay gis nga moom du yàgg. Léegi nag koor moo tax loolu ci xikmay koor la bokk, mooy suñu borom doon ko defal ngir machine boobu noonu mën a noppalu, bu liggéey li muy liggéey ci guddi gi, bëccëg bi yëpp mu mën ko noppalu, dégg nga. Te loolu day tax mu féex, day tax mu gën a yàgg. Moo tax fi ne ci tubaab bi sax am na ñoo xam ne dañuy jëfandikoo, maanaam doo xam ne xëy na gëmuñu Yàlla, waaye dañuy woor ak di sorele seenu lekk ngir seen sàmm seen wér-gu-yaram. Loolu am na ci. Moo tax loolu bokk na ci xikma yi, waaye loolu nag taxul ñuy woor. Li tax ñuy woor mooy Yàlla ko digle rek kese. Yi xëy na luñ ci fekk ci yi nga xam ne moo ci ne ak yi ci docteur yi wax, luñ ci fekk rek ñu xam ne loolu dañ cee fekk, waaye li tax ñuy woor moom mooy ne Yàlla kese kese moo nu ko digal, ñu di ko def ngir Yàlla subhanahu wa taala. Ngoog kon daal koor moom ni ko sëñ bi waxee lu am am solo la, waaw, lu am am solo la, ndax àgg na ci sun borom yomal xiyam. Yonente bi alayhi salaatu wasalaam wax na ne loolu la sëñ, te loolu sa biir ba moom la sëñ bi teg li anna fil jannati baaban laa yaqib fiihi siwa ahli siyaami fajtanib wala faxtasib bokk faxtasib. Mooy dafa am yowmal xiyaam bunt boo xam ne yonente bi dafa wax ne ar-rayyaan la tudd, yadxulu minhu saaimuuna yowma alqiyaama laa yadxulu minhu ahadun gayruhum. Waaw, loolu la yonente bi wax. Nee na yuqaalu ayna saaimuuna fa yaqumuuna laa yadxulu minhu ahadun gayruhum fa ida daxalu uxliqa fa lam yadxul minhu ahad. Loolu la yonente bi alayhi salaatu wasalaam wax ci xadis bi imaamul Buxaari nettali ci, boo demee ci Buxaari ak sarxu kii ba sarxu Fatxul Baari bi nga ko ci fekk. Yonente bi wax ne dafa am bunt boo xam ni ñoom la koy ñii woor rek la ko Yàlla jagleel, tudd ar Rayyaan. Nga xam ne moom buñ demee yow xiyam dañuy wax ne ana ñi daa woor, ñu ne ñoo ngi nii, ñu ne leen kaay leen. Bu ñëwee buñ duggee ba àggal ñu tëj bunt bi, keneen du ci dugg. Ku ñëw ñu ne la yow lu doon sa jaamu Yàlla gi ëpp solo, nga naan man dama daa julli wala dama daa jàngal Alxuraan, ñu ne la yow demal seeti beneen bunt. Fii moom koo xam ne daal ba daw moom daw bari la woor doo fi jaare. Xam nga loolu garantie bu am solo la, ndax mu wóor la lii moom jaamu Yàlla goo xam ne man garantie nga yow bunt ba nga xam ne ca ngay jaare moom. Waaw, moo gën nga dem bunt boo jaar ñu ne la sawaay fii yow bokkoo ci fi war a jaar. Yàlla Yàlla musal ci loolu, Yàlla Yàlla musal ci loolu. Kon koor moom yonente bi alayhi salaam fi ne koor moom leen koor dafa am bari yu ci neew. Yonente bi alayhi salaam àgg na ci wax, am na xadis bu gudd boo xam ni yonente bi wax ne mu nga tàmbalee ci li yonente bi wax ne asiyaamu junna, siyaamu junna mooy koor pakk la. Waaw, pakk bi nag mënees na ko déggee ci li tegoo ci xadis bi rek, mooy falaa yarfus fa ida kaana yawmu sawmi ahadikum, ay riwaayaat yu bari la, wala boog asiyaamu junna am na ci riwaaya boo xam ne asiyaamu junna falaa yarfusu wala yajhalu wa in imruun qaatalahu aw shaatamahu falyaqul inni saaimun inni saaimun. Xadis bi des na, waaye dafa wax ne foofu ki woor bum def yenn sikk yu yàq koor gi, ci misaal bu mu jëw, bu mu dugg lu yoonam nekkul, bu mu wax ak kii ku ñëw di xuloog moom, wala muy bëgg ko xasanteeg moom, wala muy xeex ak moom sax, moom bu mu xeex, bu mu xuloo, waaw, bu mu wax lu ñaaw itam. Ku la nar a son daal ne ko man damaa woor, te ku woor du def yooyu. Waaw, yonente bi teg ci giñ nag ci Yàlla wax ne walladi nafsi bi yadihi la xuluufu fami saaimi atyabu inda Allahi taala min riixil misk. Waaw, Yonent bi giñ ci Yàlla ne nit ki nga xam dafa woor ba ngoon gémmiñam soppi ko am xet gu naqari, xet gu naqari googu nag li muy naqari naqari ci nit ñi, suñ borom xet googu moo ko dàqal laj ko dañ ba gën a neex. Suñ borom xetu waa ji naqari fi ne moo ko dàqal ci ngir koor gi mu koor. Loolu xadis bi leeralaat na sabab bi li tax suñu borom xetu gémmiñu ki woor bu soppi ko ba naqari mu dàqal ko mboolem xeeti gëtt yi ci àdduna. Su yonte bi dajaa teg ne yatruku taamahu wa sharaabahu wa shahwatahu min ajli. Yàlla day wax ne kat li tax waa ji xetam gi moom a dàqal li ci des yépp ci àdduna mooy dafa bàyyi lekk, bàyyi naan, bàyyi bànneex yépp ngir man, maa tax mu bàyyi ko. Te loolu daa rëy lool ci suñu borom. Xam nga suñu borom yin koy defal ni amulu ko solo, waaye def ki ñu koy def ngir moom rek fi ne moo ko ci neex. Li ñu wax ne Seydina Musa alayhi salaam dafa mos a wax suñu borom ne ko yaa rabbi ayna anta fa aqsidak, yow suñu borom waaw foo ne ndax ma mën laa wut si. Suñu borom ne ko ida qasadta faqad wasalta, mooy boo amee yitte wut si ma rek yow fi ne agsi nga ci man. Ndax Yàlla maanaam nu ko waxate aynama tuwallu fa thamma wajhullah, du noonu la mi ngoog. Maanaam Yàlla moom sori wunu, ni ma ko waxee lu bare bare, nun sunu doy waar ak sunu taq moo tee nu gis jege gim nu jege subhanahu wa taala. Moo tax kon xadis ba nag ci la teg nag ne ko asiyaamu lii wa ana ajsi bihi wal xasanatu bi xashri amthaliha, noonu la ko sunu borom waxe subhanahu wa taala. Kon koor lu am solo la, taxawaay boobu la ci sëriñ bi amoon, noonu it la ko fonke woon. Wax na itam ci geneen xasida goo xam ni dañoo woor ba doon wori mu def ko, ndax koor it li ci ëpp bu masaa ñëw sëñ bi daara ci def ak xasida. Mel na ne maa ngi guddal nag, xëy ci sama koy bàyyi, dañ koy bàyyi ba mu agsi ba ci topp. Waaye xasida googu mooy fa mu tam ne faaza alladina xaafadu ala siyaam shahrin bihi ughliqa baabun lil iyaam. Faasa la sëñ bi waxoon, mooy ñi nga xam ne ñi ngi sàmmonteeg di woor, ñooñu texe nañ, waaw, am nañu mucc, dégg nga. Waaw, loolu la sëñ bi tam, foofu la sëñ bi tàmbalee xasida googu. Te sëñ bi lu mu wax rek mooy la wér, ci lu amul benn sikk. Waaw, leeral na itam sëñ bi dajaa teg ne abwaabu jannaati naimi futtixat li saa'imiina wal jamiu fataxat, mooy bunti àjjana yi dañ ko ubbi, waaye nag li saa'imiina ñi woor lañ ko ubbil, dégg nga. Te bunti yépp a ubbeeku. Waaw, mën naa am bi nga wooree rek ci lañ la ko ubbil, wala ñu bàyyi ba nga dem rek ñu ubbil la ko, waaye fu ñu ko ubbee rek moom baax na. Mu wax ne chakartumullaha ala sahri siyam, loolu ca mujj xasida rek yaakaar na, chakartumullaha ala sahri siyam sa tadxuluuna jannatan duna iyam, noonu la sëñ bi wax, nga xam da cee dogu moom xasida da cee dogu wax ne da ngeen sant Yàlla ci weeru koor wii nii, koor maanaam xéewalug weeru koor, na ngeen ci sant Yàlla bu baax te xam ne faw ngeen dugg àjjana. Waaw, loolu nag kon koor lu am solo la. Sëñ bi itam bari na yu dox diggam ak koor, daanaa ko waxtaane, waaye incha allah jotaay bii di ñëw ñu mottaleeku bunt bi. Bunt bi guddut, bunt it benn gudd ci, waaye sarte yeeg ak mboolem farata yeeg yooyu yëpp moom yaa ma ne jàngoon nañ ko ca téere ya, ay xam ne si farata yooyu jërul ñu ci sori. Yal na Yàlla defal tawfeex ci defal nu koor guñu goo xam ne defal nu daal tawfeex yi fu weeru koor ñëwee nu woor ko ci gën yaa rafeti anam daraja Sëriñ Tuubaa. Ndax kat àdduna dafa gaaw te koor gi maanaam mu ñëw tey ren te déwén maanaam du la fekk. Fi ne amul benn garantie boo am ci ne déwén dana la fekk, da ngay dund yaakaar rek. Moo tax nag koor gu ñëw da ngay jàpp ne koor gi mooy mujj koor gi nga fi nar a woor. Soo ko jàppee noonu nag tey def ngir Yàlla rek, def ngir Yàlla kese, Yàlla kese moo mat a jëflanteel. Nit ñi moom li ñuy xam ci yow sax, nit ñi moom bu mu tax, buñ tax nga def lenn, lépp looy def na Yàlla rek rek tax. Loolu daal moo amuk pay, moo am solo itam. Leneen loo def na ngir ay nit, bis dana ñëw nga rëccu, ndax Yàlla moom mooy fay moom. Fi ne loo nit ñu baax ñi sax loo leen defal Yàlla lay fay. Fi ne sëñ mag bi liggéey yi ñu koy liggéeyal Yàlla nuy fay. Waaw, yonente bi sallallahu alayhi wa sallam sax danaa wax ne Allahu huwa al mu'ti wa ana al qaasimu. Yàlla mooy joxe, mooy faye, man nag damay séddale. Maanaam ci misaal, xëy na ci moom la ñuy liggéeyee, ku war a am cër xëy na mooy wax nañ ko jox nangam, bu koy suñu borom joxe, waaye la ñuy joxe lépp moom ca Yàlla lay bàyyi ko. Sëñ mag bi noonu, lépp loo ko defalit Yàllaay fay, Yàllaa ko wutu ci ñëpp. Moo tax booy jëfit da ngay jëf ngir Yàlla, dégg nga, te bañ a jëf ngir yeneen. Yan Yàlla nangul jëf yëpp daraja Sëñ Tuubaa. Yaakaar naa mas naa yem foofu. Boo amee benn laaj wala ñaar ñu mottale ko.
Sufidati sayaatiin loolu te laaj ndax maanaam.
Waaw, keroog kat daa mel am na kii ku fi laajoon, sëñ Jóob, yaa doon laaj boobu. Waaw, laaj bi nga doon laaj de doon naa ko xool. Mooy li ma seetlu nag mooy dama ne imaam bi dafa mel dafa julli ba noppi, fekk moom ak julleem ba muy julli amu yorutum njàpp. Léegi nag ñam doon jiite ndax ñoom seenu julli baax na? Yaakaar naa loolu moo doon laaj bi de. Waaw. Waaw. Ah, fàtte na julli na julli. Waaw. Loolu moom li ma ci gis mooy yëkkaruma ne maanaam fekkee waxtu wa jàll na sax, rawatina ñoom imaam yi, ñoom maamum yi, dara du leen ci war. Yëkkaruma ne dara dana ñu fekk, ndax même bu fekkoon waa ji dafa amul njàpp, fekkoon dafa jàppuloon, nga xam ne fàtte rek moo ko waral, ñoom ma amum du tee seen julli dana baax te dara du leen war. Waaw, mi ngoog. Moo tax loolu mooy gàttal bi, insha allahu taala. Sëñ Moussa, bismillah.
Sufidati sayaatiin loolu mooy laaj ndax maanaam saytaane rek lañuy jéng wala saytaan ay setam ak yëpp dañ ci dugg?
Ah, seytaan.
Faral dégg ñaan bu koor gi dikkee dañuy jéng saytaane.
Seytaane, sayaatin nag la yonte bi wax ci xadis bi. Sayaatin mooy seytaane yëpp rek. Seytaane moom ak ma iblis ak i sëtam ak mboolem lu aju ci moom, ñoom la ñuy jéng. Liñ leen di jéngee mooy duñ mën a yàqal kenn rek, waaye nag li yàqale du iblis kese. Fi ne suñ bakkan yi nii, bakkan moom dafa bokk ci ak nii sëñ bi wax ji wax lu am solo, lu mat a bàyyi xel la. Mooy fi ne seytaane itam bala nu koo jéng lay fexe ba am lu mu ji ci sa xol. Loolu bu ko ca jiyee ci biir koor gi lay jebbi. Waaye mel na ne moom xadis moom shayatin la wax, ay riwaayaat yu bare bari la, suffidati shayatin. Waaw, ay riwaayaat yu bare bari moo ci rek. Moo tax day mel ne seytaane yëpp dañuy maase jéng bu duñ mën a yàq.
Yoon bi sa 6 fan yi mujj bu ñu waree daan gunge weer wala fan yi mujj.
Waaw, yonent bi de moom da koo digle loolu. Moo am na xadis bu ci rot, ñaari xadis boobu yoo xam daa digle ne bu ñu wooree ba noppi ñu teg ci maanaam 6 fan. Léegi nag naka la ko yonent bi daa defee, loolu moom teewluwuma ko wala jàppuma ko, waaye moom li mu digle mooy man saama ramadaana summa atbaahu sittan min shawwal. Ñaari waaye ma ci am, benn bi di wax ne fa ka annama saama dahra, benn bi wax ne fa ka yow ka yawmi waladathu ummuhu aw kama qaala alayhi salaatu wasalaam. Léegi nag foofu malikiya ñoom ñoo ci taral suñ ngir mi, malikiya ñoo ci taral, ñoom dañuy bañ nit ñi def ko farata. Moo tax ñu dugal ci sart, maanaam am na 6 sart yu ñu ci dugal, naa nañ ko sorele ak kori gi, te buñ te teqale ko mooy boo wooree tey bàyyi ëllëg, wooraat ëllëg, bàyyi ginnaaw ëllëg. Te bu fekkee ne koo xam ne ku ñu roy la mu di ko nëbbu, nit ñi bañ ko gis ak yu demee ak yéen ci wax yëpp. Am sax ci malikee ñoo xam ne nañ bàyyi ba sawal ba weeroo ci toppaat zil qaada mooy diggi, maanaam génne ko weeru kori yi. Imaamul Qaraafi, yaakaar naa imaamul Qaraafi am na fu mu wax ne ajam yi muy làkkat yi, ñoom ajam yi bu ñu ko waxee mooy noonu ñi dëkk Afrique ñi nga xam ne duñu arab, ñoom moom daa ne làkkat yi am na ci ñoo xam ne dañ ko jàppe farata, nga xam ne dañ koy def. Moo tax bu dee ci Maliki xam ne dañuy bëgg sax at mu ne boo ko defee tey ren ëllëg nga jënal ko. Waaye ñoom it bari nañu leen di dingat ci dañuy wax ne loolu ñooñu seen kii boo ko toppee da ngay génn nasu xadis bi. Xadis bi wax ne man saama ramadana summa atbaahu, summa ji day wane ne moom du génn weer wi moom, summa ji day wane ne du génn weer wi. Noonu la. Léegi nag bu fekkoon ne Malik ak ngir yi rek am na nu ko gis na yonente bi daa ko defee Anam gu ñu xam. Yaakaaruma ne boo dañ ci indi sart yi, ñoom na ko yonte bi defee rek lañ ko daa defee. Xëy na bu fekkee yonte bi daana ko defee, maanaam mu doon loo xam ne ñëpp dawuñu ko xam, mu comme ni ko Maliki wax, ñu mu doon ko nëbb wala yu dema noonu, waaw. Waaye ñoom lii lañ ci wax. Waaye nag man li ma seet daal mooy li ci yonte bi digge moom moo tax daanaka nii Sëñ Abdu Xudoos moom ak waa këram yi am na ñoo xam dañuy umaat moom, loolu yi Maliki yi bañ. Ñoom fii ñoom noonu la ñu def, ñi moom bu ñu waree tey bu subaa dañuy um moom comme ni ñuy toggee ndogu ak di ko def kër yu bari, xam nga noonu la ñuy def, dañuy umaat moom, nga xam ne moom 6 fan yi noonu lañ ko woore waat, ni ñu doon woore koor gi rek. Waaye nag li ci yonte bi diggee moo tax moom def ki moom mu am solo. Te xam nga boo ko defee ren, déwén nga bëgg koo jëlal, mën naa am déwén jéeg du la fekk di, moo tax yow at mën a def ko rek. Loolu laa ci xaw a seetlu mooy boo koy jëlal bëgg a xaar ba déwén jéeg, xam nga déwén jéeg mën naa am doo ko fekk, doo la fekkaat. Moo tax at mu ñëwee yaakaar ne yow yaakaar ne ren mooy sa at mu mujj, su ko dee yow boo wooree nga teg ci 6 fan. Ndax yonent bi wax ne ku ko def mel na ne ku woor at mi yépp. Beneen xadis bi wax ne mi ngi mel ne dafay set ci bàkkaar ba mel ne tey la doog a juddu, nga xam dara du ko taq. Wala nag yooyu nag moom daa am solo lool. Waaw, sëñ Sarr loolu wax na.
Waaw.
Waaw.
Dama doon laaj maanaam comme seytaane yi dañuy ngeen musique seen yooyu dañ ciy dugg.
Ay musicien Ah, loolu nag moom dégguma ko.
Musique seen xeet yu mel noonu. Koor gi daal nit ñi ci bari dañ ci faral di xaw ma dàqe koor xaw ma.
Ah, ci musicien seytaan nag moom bokkuñu ak nit, moom bokkuñu ak nit. Am na ñoo xam nag seytaan dañuy dëkk ay nit nag, loolu daa man day am moom. Waaye musiciens yi nag niñ leen bëgg a defee ay seytaane fii nag ak aggu ci noonu daal. Ñoom ay jullit lañ, xam nga jullit lañ yoo xam ne rek xëy na am na lu ñuy def loo xam ni fi ne tey dafa am àtte bu ci lislaam am, muy jëmmi musique ci moom dafa am àtte yoo xam ne bokkuñu, du ceegin musique yëpp maa si xaraam fi ne. Fi ne musique yi tolluwuñu ay daraja. Musique yi nga xam ne dafa ànd ak jigéen ñuy génn seeni awraag di wax lu bon ak lu ñaaw, loolu bokkut ak musique yi nga xam ne tey masalan dañuy wax ay xasida wala yu dema noonu, mënuñoo bokk xam nga àtte. Maanaam yëpp de su leen globalisé benn àtte rek, yaa ngi dégg ci lislaam. Léegi ñaare ba moo ñooñu musique itam am na ci ñoo xam ne moom ay moom dañoo doon ay jullit, ñoom daanaka ay saay-saay rek, ñenn ñi ay ñeneen ak ñeneen. Waaye am na ñoo xam ne dañuy jullit jullit ñu di wane ne man jullit laa, dégg nga, di dem jàkka di woor léeg-léeg, rawatina góor ñi ñoom loolu lu mel noonu dañ ko def. Bu dee jigéen ñi am na ñoo xam léeg-léeg nga gis leen ñu muuru, waaw, maanaam bokku ñu àtte daal. Boo leen wane ne boo bëggee wax ne ñoom ñëpp ay seytaan lañ, xam nga loolu mën ngaa tooñ ay jullit te doo ko gis. Xëy na nit ki mën naa nekk jullit boo xam ne itam buy mooy yàlla am na daal. Xam nga ni jullit bu sotti boo xam ne amul genn mooy yàlla fi ne moom daanaka amul, bariwut bokk. Waaye jullit dañoo rawante. Am na ñoo xam ne ay muslimoon rek lañ, nga xam ne dañ julli ni ak kii ni, waaye ay mu agguñ ci imaan. Am ñoo xam ne ay mu'minoon, am ñoo xam ne ay muhsinoona lañ ak ay muridoona ak yu dem seetlu nga mu ko. Léegi nag ñooñu xëy na ay jullit lañ, waaye dañuy jullit yoo xam ne léeg-léeg ñu mooy yàlla rek, ñuy ñaan yàlla, dañuy ñaan yàlla defal leen tawfeex yi ñu génn ci mboolem lu dig mooy rek te tuubaat, te yàlla na yàlla gindi leen daal. Ndax bari na ñu misik ñoo xam ne seenu mujj dund dañuy dem ba génnaat ci, dañuy tuub. Loolu am na lool sax, loolu am na. Yàlla na yàlla gindi leen ñoom ñëpp te boole ñu defal tawfeex. Yaakaar naa mas naa def ñaan ndax nag. Auzu billahi min asheytaani rajim. Bismillahi.